Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees ya.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala ashraf al-anbiyaai wal mursaliin, nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki bay woor yi, ñoo ngi dellu si waat ci sunu jotaay ñaareel, di sant sunu Boroom tabaraka wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Fas yéene ni leen ko digoon rek ni incha allahu danañ jottaliku ci sunu ñaareelu jotaay li nga xamante ni mooy lu aju ci maqasidul Quran al karim, te di ko jaare ci at tafsir al mawdu'i. Balaa nu dugg ci taarif tafsir al mawdu'i, ñu leeral ni tafsir al Quran al karim xëyunu rek mu mel ni alquranul karim ni ñu koy jàng ci yax bi, waaye am na ay jaaruwaay yoo xam ni jaar na fa ci kilifay démb ya, tàmbalee ko ci ñi nga xamante ni ñoo di saxaaba ya, min saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmain. Kon boo xoolee ci ahdu saxaaba, jox nañ ko yitte lool, am ñu ci siiw lool, ku mel ni Abdullah ibn Mas'ud, ku mel ni Abdullah ibn Abbas, ku mel ni Ali ibn Abi Talib, ak ñeneen ci kilifa ya, ku mel ni Ubay ibn Kaab. Nga ñëw ci jamonoy taabi'uun yi, mu gën a yaatu, maanaam seen xooliin ci tafsir gën a yaatu ngir aajo yi doomu aadama yi ak niñ ko yittewoo. Ndax xam nga ni taabi'uun yi seen jamono xaw naa sori li nga xamante ni moo di jamono bi alquran di wàcc, ak itam aajo woon nañ ko ngir tasaaroog lislaam gum tasaaroo ci gox yi. Mbooloo mu bare bare bari di riir di dugg ci lislaam, te ñoom boo seetloo amuñu benn thaqaafa ci lislaam, amuñu culture ci lislaam. Am na yeneeni culture ak yeneeni aada yoo xam ni dafa jaxasoo ak seeni aada, ñu dugalaale ko ci lislaam. Kadalika am ñoo xamante ni dëgg la ci lislaam lañ juddoo, waaye nag asalibul arab, te mooy jumtukaay yi nga xam ne arab moom lay waxee, nga xam ne alxuraan ba muy wàcc noona la melo woon, saxaaba yi noonu lañ ko taataane woon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, tàmbali na di jeex. Loolu moo tax ci jamono jooju yëpp nag tafsir buñ koy tanaawul ak di ko jottaliku, dañ koy jottaliku bi tariqi riwaaya. Maanaam saxaaba yi dañ doon riwaaya di jël ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ni ki nga xamante ne ñenn ci saxaaba yi dañuy jël ci seen moroom, taabi'uun yi di riwaaya di jël ci saxaaba ya, ñenn ci taabi'uun yi di riwaaya di jël ci ñoom. Loola mooy li mas a am, nga xam ni alquran tafsir dañ ko doon jël di ko jottaliku bi tariqi riwaaya. Noonu la mel ba ci awaaxir ahdi bani umayyata, nga xam ni njaal beenu al asru al abbasi, li ñuy wax asru tadwin ci la tàmbali.
Maanaam jamono ji nga xam ne ci la ñu dajale xadiis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko bind, di ko taalif, nga xam ne xaj na ci taalif gunu miin nun, am na ñu ko xamee, waaye nag dajale gu jiitu ga nga xam ne dañuy dajale rek waxi yonent Yàlla bi, kenn xoolu ndax wér na wala wérut, dañuy xool rek mujarradu xadiis. Ki ko njëkk a dajale ci ndigalu Omar ibn Abdul Aziz mooy Muhammad ibn Shihab ibn Ubaydillahi ibn Shihab, comme ni ñu ko xamee, al imam az-Zuhri, cheikhul imam Malik, ni ko al allaama al imam Suyuti waxe ci alfiyaam: awalu jaami al xadiis wal athar ibnu Shihab amiran lahu Umar. Maanaam jëmmi tafsirul Quran karim amul ak teqale gun ko teqale ci riwaaye giñ ko riwaaye ak xadis. Maanaam asru tadwin foofa la tàmbulee. Waaw, ñu tàmbali dajale wax yonent Yàlla bi, di wër ci gox yi, am ay jëmm yu Yàlla tàggat yoo xam ne seen yitte jépp mooy dajale wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñooñu nag kenn jiitu ca, niñ ko waxee léegi, Ibnu Shihab az-Zuhri, ku mel ni Shu'ba ibn al-Hajjaj, Waki' ibn al-Jarrah, Abdurrazzaq ibn Hammam as-San'ani, al-imam Ahmad ibn Hanbal, al-allaama al-imam Ibn Maaja, ibn Jarir at-Tabari ak ñeneen. Ñooñu bokkoon nañ ci ñi gën a ràññiku ngir jóg dajale wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaye booy xool lu bare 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 ci xeetu tafsir yooyu, xanaa lu dul tafsiru al imam Mujahid ibn Jabr ak tafsir Abdurrazzaq as-San'ani ak tafsir Ibn Maaja ak tafsir Ibn Jarir at-Tabari, bu dul ñoom yeneen tafsir yi gisee su ko, waaye nag déggees nañ ko, agsiwul ci ñun. Kon ba ci jamono jooju tafsir dañ ko doon dajale, jàpp ni benn buntu la ci buntu xadiis, benn buntu la ci buntu xadiis. Lañ ci daan bind mooy la ñu riwaaye jële ko ci yonent bi wala ñu riwaaye ko jële ko ci kibaaru saxaaba, mu aju ci tafsiru aaya wala tafsiru ayat muayyana. Maanaam ñu firi benn aaya ci alquran wala ay aaya, ñu ne saxaaba sàngam moo ko dégg ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Noonu lañ doon dajale tafsir. Jógee su di tafsir, di gëstu ci mbirum tafsir, ni dañuy gëstu mboolem aayay alquran yi, fatiha ba minal jinnati wan naas. Loolu booba taxu leen woon a jóg. Nga xam ni dañ naan sax na ci ak càllale gu ñu askanale yonent bi alayhi salaam wala ñu askane ko ñenn ci saxaaba ya. Moo tax dañuy wax ak tafsirul mustaqil, nga xam dañuy topp alquran ji saar saar, aaya aaya. Loola mëseesu ko gis ci jamono li jiitu li ñuy wax alqarnu thalith al hijri. Li jiitu njaalbeenu alqarnu thalith al hijri amul woon. Ànd ak ni riwaayaat yi bari woon na lool, riwaayaat yi bari woon na lool. Mujahid ibni Jabr faatu ci atum 104 ci gàddaay yonent bi alayhi salaam. Sax na ni laaj na Abdullah ibn Abbas alquran, yor ay alluwaam, muy Abdullah di ko firil alquran, mu bind tafsirul quran kaamilan, gaaral ko ci Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu wa arda. Waaye tafsir yooyu nag kenn móolu ko, sagam kenn móolu ko taqriban, day doon loo xam ne dees na ko dégg, waaye nag ba tey dina des ngir ñu mën koo teg loxo ba mën koo jariñoo. Kon mënees naa jàpp ci gàttal ni tafsir bi nga xam ne moo jiitu bu mat sëkk ci histoire, boo xam ne ëgsi na ci suñu yoxo ñu mën koo jariñoo, mooy tafsiru cheikh al mufassirin Ibni Jarir at-Tabari, faatu ci atum 310 ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kooku la tafsiram mu doon tafsir bu mat ëgsi ci xeet wi. Ginnaaw ga nag nit ñi di riidi di taalif ci tafsir, tafsir ci anam yu wuute. Kenn ku ne ittijaax bi nga mën a tafsiri alquran. Waaw, kenn ku ne fànn ga nga ngéeju nga tafsiré ci alquran, fànn ga nga xereñu feeñ ci sa tafsir. Am ñoo xam ne al manha al lugawi lañ jël, am ñoo xam ne manha al fiqhi, ñoo xam ne seen tafsir ci wàllu fiq, ñee ci wàllu luga, ñee al manha al balaagi. Ku mel ni Cheikh Tahir ibn Ashur, booy xool tafsiram ak ña ko nuru, manha al balaagi lañ sóobu. Al allaama Abu Abdillah al imam al Qurtubi ak ku mel ni al imam Ibn al Arabi ci ahkaamul Quran al karim, ñooñu al manha al fiqhi lañ jël. Am ñoo xam ne al manha al athari, Ku mel ne al allaama Imaaduddin Ibn Kathir ci tafsiram, Jalaluddin Suyuti ci Addurul Manthur, Ibnu Jarir Tabari ak ñeneen ñu mel ni ñoom, nga xam ne ñoom tafsirul Quran bil Quran la ñuy tanaawul ci seen tafsir. Loolu noonu la wéyee ba mujj amaat yeneen xeet yoo xamante ni ngir yombal. Am koo xam ne moom li ñuy wax tafsir at taxlili, maanaam buy firi alquran ni muy sóobu, anam gi muy sóobu mooy day jottali ko aaye alquran yi, jëflante kaddu gi lu mu laaj ci wàllu naxu, laaj ko ci wàllu luga, laaj ko ci wàllu qiraat, laaj ko ci li ñuy wax al mufradaat, garibul quran, nga xam ne tafsir bu yaatoo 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 lay tafsir. Am na ñoo xam ne noonu lañ tafsiree alquran karim. Am ñoo xam ni dañoo jàkkaarloog ñoom tafsir li ñuy wax tafsirul ijmaali, ku mel ni al imaamul Baydawi ci tafsiram noonu la tafsiré, tafsirul Jalaalayni noonu, loolu lañ sóobu. Nga xam ne ñoom duñ yittewoo dëgg-dëgg di xuus ci lu baree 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 bari ci baat bi, waaye dañ ci romb rek gàttal ko daal di wéy. Am ñoo xam ne ñoom seen tafsir dañuy sóobu li ñuy wax tafsiru ayatil ahkaam. Ñoom buñ ñëwee di firi alquran du ñu jottali ko di topp alquran ji, topp fatiha di firi ba àgg naa si, déedéet. Ñoom li ñu yittewoo mooy dañuy xool saar wu ne buñ ca duggee aay yi ci jëm ci wàllu fiq, aay yi ci jëm ci wàllu fiq, nu ñuy jullee, nu ñuy jàppee, nu ñuy wooree, nu ñuy aje Màkka, li ci aju ñu jottali ko aay yooyu. Ñoom noonu la ñuy tafsiré. Ku mel ne al imaamul Jassaas ci tafsiram, al Qurtubi ci tafsiram, ñu bare bare bari, Saabuni ci tafsiram, ak mbooloo ñoo xam ne noonu lañ tafsiré alquranul karim. Am ñoo xam dañoo am manhaj xaas ci tafsir, mooy tafsirul qur'ani bil quran. Ku mel ni Cheikh Mouhamad al Amin ibn Mouhamad al Muxtar ni mu doxee ci adwaul bayaan, manhaj xaas la ci tafsir. Mooy bu ñëwee ci aaya alquran sàngam, day xool aaya jooju yi mu tollool te fekk na feeñul ci biir laaya ji, mu daal di ko jottaliku, dajale ko ci benn barab. Nga xam ne kii ñëw di yër tafsiram dana noppalu ci laaya ji, ana yan aaya la jokkool ci biir alquran, nga mën ko tasawur jàkkaarloog moom. Moo tax ñi ñuy wax al mufassiruun al muaasiruun bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ci gën a am ak xej ji, am mise, am particularité ci jagoogum jagoo loolu ci ñu mujj. Ku mel ni al imaamu Saadi ci ñi nga xam ne ñooy ay maasam, ku mel ni Cheikh Tahir ibnu Ashur nga xam ne ñooy ay maasam, ñoo faatoonoo ci menn at. Ñooñu ñooy ñi mujj a ñëw ci tafsir, waaye nag moom Yàlla baaxee na ko mu am mise boobu ci wàllu tafsir. Loolu nag ci la ñuy gisee ni am na manxa boo xam ne ci tafsir moom itam, moom la ñuy tuddee at tafsirul mawdu'i. Waaye bala ñoo dugg ci wax dëgg-dëgg tafsirul mawdu'i ay xaajam ba nit ki mën koo tasawur ak buy jottaliku alquran ci yan tem lay jottaliku, faaw ñu taarif lan mooy at tafsirul mawdu'i. Naam, bu ñu waxee tafsirul mawdu, maanaam bu ñu waxee tafsirul mawdu'i, da nga ci dégg yañ doon junju léegi, mu génne ak tafsirul ijmaali, génne tafsir yi ñu doon junj lépp, tafsirul muqaaran ba mu jeex, tafsir taxlili. Al mawdu'i bu ñu ko waxee da ngay aajo woo xam ñaari baat yoo xam ni boo leen toggalee mu am maana mu muy tekki di xam-xam bu dem ak boppam, boo leen beree mu aajo woo nga firi baat bu nekk ci morom ja. Nga firi ak tafsir mooy lan, firi al mawdu'i mooy lan, li ñuy wax tarkib wasfi. Soo noppee nga doog a taarif mustalax al mustalax al murakkab. Ni ngay waxee usulul fiq, aajo woo xam usul, aajo woo xam fiq, qawaidul fiq, aajo woo xam qawaid, aajo woo xam al fiq. Ak tafsir arab bu ko waxee mi ngi bàyyi ko ci al fasr, maddaam mooy faa ak sin ak raa. Moom foo ko fekk day wëndeelu ci al kashfu wal bayaan, mooy wuññi mbir lu lëmu woon nga wuññi ko mu feeñ, lu leerul woon nga leeral ko. Moo tax al imam al asbahani ci mufradaatam, Raghib al Asfahani, dafa ne mooy idhaaru al maana al maaqul, mooy nga feeñal maanaa moo xam ni mu ñu xam la, amaana maanaa moo xam ne xamee su ko woon nga feeñal ko ñu xam ko.
Tafsir nag mi ngi bàyyi ko ci al fasr, niñ ko waxee léegi. Sunu borom ne wala yatuunaka bi mathalin illa jinaaka bilxaqi wa axsana tafsira. Maanaa wa axsan tafsiran mooy axsan tawdixan wa bayaanan lil matlub. Tafsir ci nin ko yéwénu te mooy fànn gu ne day am noo xam ne noonu la ñuy dëppoo ngir xamle fànn ga, ñoom rek ñoo koy jagoo, ñoom borom fànn ga. Kon tafsir ci istilaax moo di xam-xam boo xam ne dafa ñëw di wuññi maani ayaati alquran alkarim ak di wuññi bayaani muraadillahi tabaraka wa taala min hadihi al ayat. Ci taarif bi gën a gàtt mooy bayaanu kalaamillahi tabaraka wa taala. Moo tax tafsir boo koy tanaawul faaw nga bàyyi xel taarif boobu, définition boobu. Lépp loo xam ne dafa génn mbirum tafsir te mooy bayaanu muraadillahi tabaraka wa taala fi kitaabihi, mooy nekkatoo ci tafsir, waaw, ci leneen nga nekk. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Amata al mawdu buñ ko waxee ngir bëgg koo xamle, ñu ngi bàyyi ko ci al wada, mooy tër mbir, jël mbir teg ko fi barab. Moo xam loolee dafa yor maanaa moo xamante ni maanaawu mu suufe la, wala lépp loo xam ne bëgg nga ko dëgëral fi barab, loolu mooy al mawdu, mooy lu ñu tër. Arab dañuy wax naaqatun waadia, naaqa waadia. Kon mu ngoog, loolu nag dafa mat a bàyyi xel ci buntu bi, mooy al mawdu, nga xam ne loolu jërul taxaw taxaw yaatu. Amma tafsirul mawdu yi boo ko bëggoon a xam ci istilaax, dañ naan la mbir la moo xam ni moo xam qadiya wala amr boo xam dafa aju ci jaanib min jawanib alxayaa fi alaqidati aw alsuluki aw madahir alkawn taarradat laha ayatu alquran alkarim. Waaw, maanaam kon foofu lay taxawee. Ama taarif al mawdu, tafsir al mawdu'i, mbir lay doon mu aju ci ak wàll ci wàlli dundi, ci wàllu pas-pas wala ci wàllu suluk wala ci lépp loo xam ne madhar la, maanaam phénomène, ci phénomène lépp loo xam ne mooy alkawn, muy planète bi li ci nekk, jaww ji, suuf, asamaan, weer, bidiw. Te fekk nag alquran tanaawul ko, alquran jottaliku ko ci firi ak leeral. Loolu mooy maanaa at tafsir al mawdu'i. Bi idnillahi tabaraka wa taala, bu ñu fi dellu siwaatee danañ wéyaat ci taarifaat yu am solo yoo xam ne taarif nañ ko li nga xamante ni moo aju ci at tafsir al mawdu'i. Di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq, nangu sunu koor, nangu sunu jaamu Yàlla. Ñaan Yàlla mu dellu siwaat ñu dajewaat ci suba ak jàmm ak ci benn jotaay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.